Def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Gaay nan sant Seex Saaliw, moom mi tax tey nu am xéewal mooy.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër. Mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax. Yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25.
Sant nan, sant nan, sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo. Sant nan, sant nan, sant.
Taala tey seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu borom. Ñëw julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di seere na mooy jaamu sunu borom tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla na mu ci moom texe. Ngi ñaanal sunu way dawliye ci barzax, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal, Yàlla nañu Yàlla saxal ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla sunu borom ci góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattandiku ay tereem. Ci weer wii la sunu borom tabaraka wa taala dimbale woon jaamam boobee di liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay noonam, ci nooni Yàlla ak nooni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kooku mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Di ñaan Yàlla sunu borom, bis bi ñu génn, lépp luñ ci def ci lu baax, Yàlla nañu ko sunu borom nangul te laqal ñu ko foo xam ne yàq du fa àgg. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Dañ teew ak ay déwén yu bare bare bari. Bokk jullit yi, bu ñuy fàttaliku bis bi, danañ fàttaliku waale borom bis bi, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Ku ko xam xam ne ku doon wooteel Yàlla la, doon wooteel Yàlla ci wootin wu doy waar wu yéeme woo xam ne mësee fu kaa gis njëkk ci moom. Sëriñ bi wax na ne moom li ko tax a jóg mooy yeesalaat lislaam, yeesalaat sunnas Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Loola ku xool ay mbindam fees na ca dell, ku xool aw jëfinam fees na ca dell, ku xool ñamu yar fees na ca dell. Liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tëraloon ko ci ay keno yu dëgër. Keno yooya bokk na ca xam-xam. Xam ngeen ne xam-xam moo war a jiitu ci lépp lu jullit bi def, xam moo ko war a laytaay. Xam ngeen ne xam-xam munta ñàkk ci dara. Xam-xam daa rawatina ci diine, waaye àdduna sax looy def xam-xam mun caa ñàkk, rawatina diine. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, bi mu gisee ne nit ñi kat sori nañ lool njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te gis na ne moom kat daa war a ñëw ngir yeesalaat njàngale moomu, ba wax ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon kër la de, mën na la kër gu ràpp la, bu doon ay sàkket la, sàkket ya ràpp na, bu doon am ñax la, nga ne ñax ma ràpp na. Waaye nee na bi mu xoolee lan moo waral lii, lan moo waral lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, nit ñi dem ba réere ko, wan ko ginnaaw, nee na dara jiitu ci ñàkk a xam ak réer. Kon mbokk yi, mel na ne sëñ bi wane ne cause bi waral nit ñi sori woon sunna te mooy ñàkk a xam. Moo tax it moom bi mu ñëwee, lim njëkk a yittewoo mooy xam-xam. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, niñ ko gisee ba ni ko noppee gis, dañul di jàngale. Jàngale na ci bind, jàngale na ci kàddu, jàngale sax ay tomb. Kon kooku xam nañ ne xam na ne xam-xam mënut a ñàkk ci dara. Loolu tax mu wax ne Ngir nit ñi li tax ñu sori diine mooy ñàkk a xam. Ci loolu nag mu liggéey ci liggéey bu rëy. Bokk yi, xam nañ ne Sëriñ Tuubaa li mu bind ci wàllu xam-xam, ci xam-xam yi nga xam ne jullit bi mënut a ñàkk moom mu xam ko, lenn lu la Sëriñ Tuubaa bind na ci. Bu dee tawxiid, bind na ci nit ki nan la war a wéeti la Yàlla boroomam. Bu dee nit ki ni muy soppandikoo ci diineem, muy fiq, sëriñ bi bind na ci lu yaatu loo xam ne li nit ki aajowoo ci diineem, Sëriñ Tuubaa bind na ci lu leer nañ te doy sëkk. Bu dee ci nit ki diggam ak boroomam, sellalam, ñu koy tuddee at tasawuf wala al ihsaan, sëriñ bi tudd na ci, taalif na ci lu doy sëkk loo xam ne ku ca tënku da nga mën a am texe àdduna ak alaxira. Wane na it ne moom jihaatam jii mu doon jihaat ci yoonu Yàlla it ci xam-xam la tegee. Biñ ne sëriñ bi day jihaat, nañ ko xamee muy xisa bu gudd, waaye ba mu tontu tubaab yi dana leen: wax ngeen dëgg de, jihaat ji ngeen wax dama kaa woote de, damaa woote jihaat kay, waaye man sama jihaat nag ci xam-xam ak ragal Yàlla ci laa koy def. Kon gis nañ ne xam-xam, mbokk yi, Sëriñ Tuubaa yitteel na ko lool, ba sax ci la doon jihaat. Ñu gis ne téere yi xam-xam yi fi njëkkoon, téere yu gudd gënoon a gudd, Sëriñ Tuubaa da ka tënk. Boo demee tu zixaar, téere bu ni mu ko tënkee, nga dem ci Jawharu Nafis, téere la yoo xam ne boo demee ci Masaalikul Jinaan, mboolem li nga xam ne ahlu tasawuf bindoon nañ ci seeni téere, la ci mënutoon a ñàkk nga xam ne julli bi dana ko mën a jëriñoo, Sëriñ Tuubaa andi na ko Masaalikul Jinaan. Yemul ci sonn ci tënk téere yi ba mu gàtt ngir jamono, waaye dafa digle ne digal naa képp ku aju ci man, na xam lu aju ci mbirum diineem, man nag warlul naa leen taalif lépp lu aju ci moom. Sëriñ bi ci boppam, mbokk yi, na ngeen xam ne wàccoo naag ñun, te loolu waxoon ma ngi ci njaareem, wàccoo naag yéen. Ndax laat mooy wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa it bàyyi fi. Kon loolu ragal naa ne foofu rek sëñ bi mën a yem ak ñi ko Yàlla booleel. Ndax xam ngeen ne it nag Yàlla lim digal képp ku koy wooteel mooy nga jotal ba mu jot. Wa ma alayka illa al balaag. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bu dajeeg boroomam, bu ko Yàlla laajee ndax la ma la joxoon, waa ndax ña nga doon woo ci Yàlla, ndax woote nga leen na nga leen waroon woo, wallahi boobaa danaan ko waawaaw. Te boobaa ñun ñëpp daañu xam ne Sëriñ Tuubaa la ko waroon su digganteeg moom def na ko. Moo tax mbokk yi, xam-xam moomu ku ko bëgg génne ci ak taalibe, ku ko bëgg a génne ci ak murit, xam leen na kooka daa bëgg a lee wax li ñuy wax inxiraaf. Sëriñ Tuubaa kenn mënut a tuddoog moom ne Sëriñ Tuubaa laa bokk ba noppi na xam-xam bokk ci. Loolu gone yi nañ xam loolu. Ku naan la Sëriñ Tuubaa dañ ko xamee ci téere, kooku dalaa bëgg a nax, dalaa bëgg a nax. Ndax sëriñ bi bu doon duñ ko xamee ci téere, kon du ñu bindal ay téere nañu ñu jàng suñu diine. Na ngeen ko bàyyi xel bu baax baax. Te ñàkk a xam moo taxoon sëñ bi jóg di wooteel Yàlla ngir nit ñi xam. Xam googu nag mbokk yi, su amut ak lu bëgg gi bari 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 bari, su dee xam amut, réer gi day gën a bari. Loolu na nga bàyyi xel baax a baax. Loolee Sëriñ Muntaxa doon wax naan sëriñ bi kat, mbokk yi, na ngeen xam ne bëgg gi moom fu yëf yi àggal yi bëgg ma fa àggal, waaye bu ñu xamoon sëriñ bi dund ko, kon xam gi amut. Sëriñ Tuubaa ne kenn mënu ko xam xamoo Yàlla, xamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam Yàlla, xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn mënu kaa def te xamoo te jàngoo lislaam ci bopp. Kon mbokk yi, na ngeen góorgóorlu, surtout yéen ndaw ñi toll ci jàng. Na nga xam ne jamono ji ngi di ñi toll ak ji gën a ñëw, képp ku jàngul diine, ñu yar la ci diine, man nga dugg ci loo warta dugg. Te xam nañ loolu, gis nañ liy tee jub, gis nañ liy gàllankoor nit ki diggam ak boroomam ak liy gàllankoor nit ki diggam ak diineem. Loolu nag soo jàngul lislaam ba xam, am ngëm Yàlla gu sell, am pas-pas bu dëgër, lu ñëw mën na la yóbbaale. Te xam ngeen ne ñi naan sëñ bi nekkuñ ci ay téere, ñoom it seen Bàmba la ñuy lijjanti. Seen Bàmba mooy bu nee la sëñ bi nekkuñ ci téere ba jàngoo, ñu ne la kaay na kaay, lu nekkoon ci sa poche daañu ko yulli. Ndax lan? Lu neex rek lañ lay wax, ngay ñuqi di joxe ren naan sëñ Bàmba amul morom. Dëgg la, Bàmba amul morom, waaye yow ndax yow am nga morom yow? Bu ñu kenn nax bokk yi, wallahi bokk na bari na xale yoo xam ne ci suñu dëkk bi ñu ngi ci mbir yoo xam ne da ngay gis sax xale yoo xam ne dañoo toll ci jàng, dañoo toll ci jàng diine, ay nit dëwyee leen di leen di fooye seen xel yi di ko naan. Am na ci ñoo xam ne fi ñu jaar gone yi mooy xasida yi, Naa leen xasida yi mooy lépp. Wan loo leen ginnaaw alxuraan, na leen bu alxuraan sax xasida yi moo ko gën a. Gone yi gëm loolu. Lu tax ñu mën kaa gëm? Xamuñu. Waaye ku xamul sëñ bi yomb naa nax. Xam nga dañ la sëñ bi nekku ci téere, nga ne waaw, ñu ne la kaay nag, ne la alxuraan moom da nga koy teg fee, ay yonent bi bu ko tudde fii, sëñ bi rek la. Xasida yi daal mooy sëñ bi. Am na ci ñoo xam ne nii ñoom ci xasida lañ jébbalu. Xam ne moom, xam nga boo jébbalu xasida gi day neex, xasida gi lu mu yàgg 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 ba mu ne la sangul mbaa julli. Xasida gi moom fu fa yaa foo ko teg, fa nga ko teg, bu fa jógewaatee yaa ko fa jële. Loolu ay nax la. Am na ci ñoo xamante àgg nañ ci ne dootuñu sax julli, jaamu Yàlla bàyyi nañ ko ngir xasida yi. Wallahi Yàlla seere na matut weer de. Fële ca mbos, am mbokkum, sama mbokkum jàngalekat mu ma ne ma: "Sëñ bi, man li ma gis ci dëkk bi yéem na ma de." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Am na ci gone yoo xam ne fii may wax nii bàyyi nañ jaamu Yàlla, ne nañ léegi jàng xasida rek moo gën lépp." Wallahi matut weer. Te man xam naa mbos bu baax. La cay metti kay metti mooy Sëñ Tuubaa ma ñu tuddoo loolu ca metti. Waaye moom bu doon nit ñi dama jaar seen yoonu bopp te bàyyi sëñ bi moom dara du ca nekk, ñoo xam. Waaye ña xamul dañuy jàpp ne Sëñ Tuubaa wootee loolu. Te Sëñ Tuubaa, mbokk yi, bu dee xasida yi kan, xasida yi ndax gone yi mën ngeen ko gën a bëgg mag ña? Ndax mën ngeen a gën a xam Sëñ Tuubaa ak ñam yar xasidam yi? Sëñ Masamba mi nga xam ne moo maas xasida yi, ndax mbokk yi, gaa yi, gone yi mën ngaa gën a bëgg xasida yi? Te teewul la ko waroon diggam ak boroom ma ngi daan def, la ko waroon Sëñ Tuubaa ma nga daan def. Waaye mbokk yi, na ngeen xam ne am na ci yoo xam si àgg nañ bu ñuy julli sax nee nañ ci xasida yi la ñuy jàng. Loolu lu raglu la, lu tiitlu la. Am na ci gone yoo xam ne fii may wax nii, foo leen fekk ñu nga yor seenum jukki, seenu dol lañ yor, rang sëqal. Loolu phénomène bu bees la bu génn, ñun ñëpp xam nañ loolu, phénomène la. Ñi koy incarné it nañ xam ne bis dañoo ñu dajeek Yàlla. Ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw gone di leen ndax lan mooy mbokk yi, Sëñ Tuubaa li mu woote ni mu leere, damay wax ne xasida yi Sëñ Tuubaa moo ko bind, moo ñu digal ñu jàng ko ñëpp, loolu moom xilaaf amu ci. Waaye téere xam-xam yi toujours si xaar, Jawhar Nafis, Masaalikul Jinaan, Nahju Qadaa al Xaaji, Maxaaliqu Niiraan, Saadu Tulaab, Jazbatu Sixaar, téere yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko taalif, daal di wax ne képp ko ci man wa digal naa la nga jàng ko. Waaye léegi ki digle jàng xasida moo digle jàng xam-xam. Waaye léegi lu tax gone yi war a jàngi xam-xam na ko fa ñukk ne xasida yi rek? Ndax kon xasida leen gën a, xasida moo gën a moo gën, ndax xasida moom du la sangul, du leen a julli, da ngay jàng muy neex rek. Moo tax ñu ci bari am na ci ñoo xam ne xasida yi neexu leen, mais seen bànneex ci boppam moo leen neex. Di jàngoon sëñ bi moo leen neex ci xasida yi, waaye comme gis nañ ne buñ koy jàng day gën di neex. Dëgg la, ñun ñëpp xam ne jàng xasida am na lu muy def ci ab taalibe, ñun ñëpp kenn loo sikki sàkk wuñ ko. Waaye ndax daa war a daa tax na mu watti xam-xam? Ndax daa tax mu watti jaamu Yàlla? Ndax daa tax mu watti ak njub? Déedéet. Moo tax yéen waajur yi, maa ngi leen di dénk ne képp ku ci am doom ju mat a jàng, bu ko jàngaloo ji métier, demal mu nga jàngaloo ko diine, lu mu gàtt gàtt gàtt, su mënta mokkal alxuraan yi, na jàng alxuraan ba sori ca. Waaye téere Sëñ Tuubaa yi li muy bari bari, lu mu ñàkk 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 jàng, na jàng ñeenti téere yi, na jàng Tasawudu Sixaar, na jàng Jawhar Nafis, na jàng Nahjul Qadaa Xaaj, na jàng Masaalikul Jinaan, lu mu gàtt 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 na ko yóbbuloo. Waaye am na ci ñoo xam tuuri téere yi sax xamuñu ko, waxuma di ko jàng, waaye tuuri téere yi sax xamuñu ko. Moo tax dama naan murid gi am na inxiraaf, mooy day mel ne ñun sëñ bi ci boppam, li ñu neex sëñ bi daal loolu rek la ñuy favoriser. Waaye li ñu sëñ bi digal tam naqar ñu nag, dañ naan ko teggi fere te kenn du ko laal. Loolu du noonu. Sunu mag ñi lépp lañ doon jël, suñ mag ñi, Sëñ Tuubaa lépp lañ ko nanguloon. Fu sëñ bi yëkkatee rek fi sam'an wa taa, saa bu ñu déggee ndigal jëfe. Ab taalibe foofu lay rawee. Bokki jullit, nañ xam ne Sëñ Tuubaa nee na yéen gone yi, gone yi ndaw yi, digal naa leen yéen ñëpp na ngeen sàkku ji xam-xam. Njëkk muy wax na ngeen wuti xam-xam, dafa ne bu leen am soxla lu may ak jub. Si ngeen ne nit ki bu jubut, du mën a am sax njëriñu àdduna, wax ma rek àllaaxira. Jub bu jubut. Moo tax Sëñ Tuubaa ne lépp ak jub bu leen ci am soxla. Daane wax ne bokk na li may ak njub nag mooy nga wuti xam-xam. Te ba ca ba jiitu mooy xam-xamul islaam, muy alquranul karim. Nee na yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce, baat boobu la jëfandikoo de, bu ngeen ragalee gàcce, waxambaane yi, Sëñ Tuubaa ne bu ngeen ragalee gàcce, na ngeen jiital xam-xam ci lépp lu ngeen di def. Lii taalibe bu ko dégg sa nopp mu leer ne lii waxi Sëñ Tuubaa la, mu leer nañ mu bindal ko boppam. Kon yow boo amutoon xam-xam sax, te it jamono ji nga xamante ni ci lañ toll, kum neex nga dañu réer. Jumtukaay yi mën a jàngale bari na lool. Mën ngaa toog sa néeg ñu lay jàngal, Mën ngaa toog sa néeg, mën a jàng alxuraan, mën a jàng sa diine sax laa wax, ngir ne jumtukaay xarala yi léegi maye na loolu. Te loola bokk yitte rek la laaj. Li ñu doon waxtaanee aju muy jàll mooy yitte ju kawe. Nit am na ci ñoo xam seen yitte ju kawe ci la ñu amee alxuraanul karim. Nit daana bàyyi këram, yawal soxnaam, dem wuti lam laxas, wuti alxuraan, ñëw jàng alxuraan ba mbokk ak ñëwaat wéyal ak dundam. Loola Sëñ Mor Fat Touré doy na ci sëkk. Wax nañ ne muritu na ba wàcc, soog a dem jàngi alxuraanul karim. Nee na bi muy jàng alxuraan moom Sëñ Mor Fat Touré, bi muy jàng alxuraanul karim, daa mujjoon fi mu nekk, fi mu toog di jàng, ay taxas la wut wërale ko ci wetam yëpp, nga ne bu toogal ba nar a jeexo, bu nee nii rek am lu ko jàmm yeewuwaat. Nii la toog ba jàngee alxuraan karim ba mokkal ko, bind kaamil. Tey boo demee fee ca Madina Touré, boo xoolee dañ naan la fii la sëñ bi toog daan toog di jàng alxuraanul karim. Kon yitte ju kawe, yéen ñi ñun ñëpp, kenn ku nekk, képp koo xam ne am na loolu ci sa diine, li la des sa dund, bu la neexee ma ngi cee dabaatal loo xam ne li mënta ñàkk mooy xam say farat. Ndax lan mooy àdduna day yeex, te kenn ku nekk da nga dajeeg Yàlla mu laaj la nan nga def ak la ma la dénkoon. Allahuma la tadaa lana zanba illa xafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimin.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo.